Gis nañu aussi maire bi, ki nga xam moom mooy Serigne Mboup, en tout cas moom it génn ba ñaaw lu ñu mel, en tout cas metti lu ko sax la ñu mën a wax, ba peut-être ay dogal yoo xam ne daañu ko jël ngir mën a dimbali sinistré yi.
Bon, xam nga loolu moom mënu ci commenter lu bëri. Parce que lakk la boo xam ne day am ay sinistré, lakk la boo xam ni sapeur pompier ñoo ñu intervenir, nit ñi méttitu nañ bokk ak ñoom ñu évaluer li nga xam moo fa lakk. Li nga ci mën a def mooy bàyyi ko ci loxo enquête. Enquête bi moo mën a définir lan moo sabab lakk gi ak lépp lu ci am. Malheureusement, lakk yi ci marché yi, pertement lay doon ci commerçant yi, parce que Sénégal ba léegi amaguñu culture assurance. Amaguñu culture assurance ci wàllu commerce comme ni mu jaadoo. Am na ay pàcc yu ñu leen ciy jaay, mais tey ba léegi amaguñu culture boobu. Ah, dañu naan la boo lakkalee aussi, booy topp assurance, da nga ciy yàgg, da nga ciy sonn. Effectivement, procédure la boo xam ne fokk mu jël temps. Procédure buy jël temps nag, wax dëgg Yàlla, da ngay adopté ak moom. Mais bu fekkee adopté woo ak moom, nanguwoo jël temps boobu, nanguwoo jël risque yooyu en même temps, day tax doo am assurance, doo am garantie. Tey lakk boobu am noonu war naa tax nit ñi gën a procéder, xool ci ni ñuy respecter assurance, surtout ci wàllu commerce bi, Khalifa. Ouais.
Voilà, justement, kon mu ngi noonu, mu nekk lu am solo. En tout cas, dañuy dem kon ci revue des titres